Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama sëriñ Muntaka, maa ngi lay nuyu. Sànqare na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw, dinaa ci def waxtaan, waaye ñetti tomb yoo xam ne moom dama koy leeral léegi pour mu leer la. Al mubasharuuna bil janna yi nga xam ne mooy fukk yiñ ne dañ leen a bégale aljanna, ñooñu dañ leen a wax ne di ngeen dem aljanna. Maanaam naar yi dañuy bëgg a sëlëme kaan yi, bëgg ñoo indi seen dégg ak bopp, ñu imposé ñu ko ci loo xam ne bu doon yeneen tibee toog di ñu arbitré, bu ñu waxee ñun ñooy am dëgg. Asratul mubasharuna bil janna, ñoom dañ leen ne bég leen ci ne di ngeen dem aljanna. Mais Bilal, yonent bi da ko ne man fekk naa la biir aljanna. Xam nga kiñ la ne di nga dem Maroc ak kiñ ne la fekk naa la ca palais Muhammad VI bokkuñu. Maanaam Bilal, yonent bi dafa mas a gis te gis-gisu yonent bi du ay gént, mu dem aljanna di doxantu ca biir aljanna moom yonent bi, mu dégg ay tànk yuy dox ci kanamam, te tànk yooyu tànku Bilal la. Mu ne waaw, kooku di dox di dox keppati keppati di kooku Bilal la, waaye nag duma ko feeñu. Mu ñëw bët set, Bilal ñëw, mu ne ko waa Bilal, yow ban façon jaamu yàlla ngay def? Mu ne ko lu may def lu may lu nit ñi di def rek, bu julli jotee ma julli, nangam nangam. Mu ne ko déedéet Bilal, dem naa aljanna bii, ma dégg sa tànk yi ci biir aljanna muy dox ci sama kanam. Fu ma jaar ci aljanna rek maa ngi dégg sa tànk yi muy dox ci sama kanam. Bilal, loolu lan moo la ko may? Mu ne ko man daal yonent bi li ma seetlu lenn la, rakka atey wudu Bilal da ko doon def te boobu yonent bi digalagu ko génn. Mu ne ko man daal li ma seetlu mooy fu ma jàppe moom dama julli ñaari rakka. Mu ne ko looloo la yóbbu aljanna. Xam nga dem nga aljanna ak di nga dem aljanna duñ benn. Bilal nag dafa ñuul, waaye loolu bu doon yonent bi Aboubacar la ko wax, kon naa dañu wax ne mo Aboubacar moom bokk ci, Aboubacar moom daa dem aljanna ba noppi yonent ba fekk na ko biir aljanna, kon noonu lañ koy waxee. Waaye asratul mubashiruna bil janna dañ leen a dig ne leen di ngeen dem aljanna. Bilal nag yonent bi daf ko ne Bilal fekk naa la aljanna. Est-ce que ñaar yooyu ñoo niroo? Bilal fekk naa la aljanna ak da ngeen dem aljanna du benn. Ñii dañ leen koo dig. Bilal nag dafa dem, waaye nag der bi daa ñuul moo tax gaa yi di ko jiima suul. Mais asratul mubashiruna bil janna dañ leen a dig ne yéen bu ngeen dee di ngeen dem aljanna. Bilal nag ci dundam la ko ne fekk naa la biir aljanna ngay dox ci sama kanam. Kooku kay wax dëgg yàlla dañoo suufeel der bu ñuul rek, waaye der bu ñuul suufeewul ci côté boobu. Beneen tomb bi ma ne dinaa la ci leeral bala ma ci dem waxtaan itam mooy li ko dalee ci Adama ba ci Noo in, Cham moo njëkk juddu xees. Cham ibnu Nuh moo njëkk juddu xees. Li ñu war a wax kay mooy lan moo tax Cham juddu xees te ndeyam ak baayam ñuul, loolu la ñu war a lijjanti kay. Waaye war ñoo lijjanti ñun lan moo tax ñu ñuul, ndax ñun dañoo des ca couleur ba yonent yàlla Adama amoon. Al adim ci baatu naar moo di café au lait, mooy comme ni asamaan si mel. Xam nga nit ku ñuul soo ko jëlee dendale ko piisi bu ñuul wala nga dendale ko daaju ñuul du ñu niroo. Nit ku ñuul ñuulewul noonu. Nit ku ñuul soo ko nee jàkk te xool ko, couleur bu ne ngay gis ci biir yaram bi, couleur bu ne nga ko gis ci biir yaram bi. Lan moo tax couleur bu ne ngay gis ci biir yaram bi? Mooy ku dul nit ku ñuul, nit ku ñuul moo la jur. Ñoom nangu nañ ne Cham moo njëkk a judd doon ko xees, mais yonent yàlla Nooyin alayhi salaam dafa ñuuloon. Premier prophète, premier ku yàlla solo mooy Adama dafa ñuuloon. Premier ku yàlla njëkk a yónni mooy Nooyin dafa ñuuloon. Wala xad arsalna Noohan ila qawmihi, te wa inna min shi'ati ila Ibrahim. Ibrahim ci boppam ab càq la ci Nooyin, te Nooyin dafa ñuuloon. Kon maanaam dañoo Dañoo maanaam ñi jàng histoire comme ñoom Baye Cheikh Anta Diop dañoo mënta sukkandiku ci alxuraan fa mu gën a xóotee. Loolu moom seen problème la ñoom. Ñeneen ñi ci des nag li ñu jàng lañ dul mën a maîtriser ba teewlu ko. Comme nii ma la waxee ne al asharatul mubasharuna bil janna, dañ leen a wax ne yéen di ngeen dem aljanna. Bilaal yonent bi daf ko ne yow fekk naa la biir aljanna, te boobu mu ngi dund. Est-ce que ñoom ñoo bokk, ñoo tolloo maqaama ñoom? Ki ñu fekk biir aljanna fekk muy dund, est-ce que niroo naag ki ñu wax ne di nga dem aljanna? Sidna Umar ibnul Xattaab yonent bi nee na ko damaa mës a yéeg aljanna, may doxantu gis palais bu rafet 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 bu rafet. Waaw, kër goo xam ne kenn mënul gis kër gu mel noonu ci àddina, xel du ko xalaat. Ma ne waaw, kër gu rëy gu rafet gële gara. Ñu ne ko kooku mooy kër Sidina Omar. Nee na ba ma demee ba ci kër ba bay romb kër gi, maa ngi gis benn jaariye boo xam ne kenn mësta gis bu ni mel, mu soonu noonu ca balcon ba. Nee na ma tourné woon ko gannaaw ne ay ak Omar nu mu fiire. Dégg nga, bu mu ñibbisee, bu ñëwee mu gis Omar, mu ne ko Omar dama man gis naa ci li yonent yi gis ma dem aljanna. Mu ne ko waaw. Mu ne ko après, mu ne waaw, may dox ba yàgg ma gis benn njëndil paleel aljanna loo xam ne nu mu to xam nga fekk naa la aljanna bokkut ak gis naa sa kër ca aljanna. Yonent bi da ko ne ma gis sa kër ga ca aljanna, ndeysaan mu amata dem kat, waaye Omar moom demut. Waaw, Bilaal nag daa dem ba ñuy dégg tànk yi ci biir aljanna ja. Yaa ngi dégg. Léegi mu ne ko ma gis fa benn jaariye boo xam ne munu ma koo misaal ci àddina. Ma daal di geesu woon ko ginnaaw bañati koo xool. Ma ne ay Omar ak ni mu fiire. Nee na Omar di jooy naan ko ndax ci yow laay fiir, ndax yonent bi dinaa la fiire, ndax yonent bi dinaa la fiire. Kon Omar dafa échappé ca aljanna, yonent bi ñëw di ko nettalil ay yum fa gis. Bilaal nag dafa nëbbatu yonent bi, da ko nëbbatu, da ko ne dégg naa sa tànk yi ci biir aljanna ngay dox ci sama kanam, lan ngay def ba Yàlla yóbbu la maqaama moomu? Mu koy tappaleel di ko tappaleel, bu yonent bi forcé ko nag, ba mu ko forcé la ko wax ne wax dëgg Yàlla fu ma jullee, fu ma jàppee dafa jullee ñaari rakka. Mu ne ko ñaari rakka yooyu moo la yóbbu biir aljanna, ñaari rakka yooyu moo la yóbbu biir aljanna, ma fekk la fa bokkut ak gis naa sa kër ci aljanna. Waaye nag Omar dafa xees te Bilaal ñuul, loolu rek la, waaye du leneen. Amma Luqmaanul Hakim nag dañ ne Luqmaan Hakim la, Yàlla nee na wa man yuutal hikma faqad utiya xayran kasiran. Xam naa ne bu fekkente ni Hakim la it doy na waar. Ah, doy na waar daal, mu googu daal naari daal ñooy atte seen bopp nu mu leen neexee. Waaye Hakim ji mu doon ndax nit ku ñuul baax na, mais yonent Yàlla noo in moom la Yàlla njëkk a seereel ak yonent ci kaw suuf ne wala qad arsalna nuuhan ila qawmi ite nit ku ñuul la. Yaa Adamu an bi um bi asmaihim falamma nabbahum bi asmaihim xaala nubuwatu ci Adama la départ, Adama nit ku ñuul la. Li dale ci Adama nag ba ci noo in moom nit ñu ñuul rek amoon àddina, nit ku xees amut woon. Kuñ fi tudd ci diggante bi rek siis ak ñooñu ngay dégg ñëpp ay nit ñu ñuul lañu woon, waaye nit ku xees amut ci seen diggante. Cham moo njëkk a xees ci doom Adama, te mam noo in moo ko jur. Nit ñu xees ñi ci Saam lañu déparé, waaye la jiitu Saam mam noo in dafa ñuul, mam Xam mi ñu jur dafa ñuul. Yaa ngi dégg, te mam noo in mooy premier prophète. Waa léegi ki njëkk, maanaam premier homme bi Yàlla njëkk a bind mu jur nit ñi ñëpp ñëpp ñëpp, Adama la, dafa ñuul. Premier prophète bi Yàlla njëkk a yónni muy wala xad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi, la dale ci Adama ba ci ay anbiya wu fi nekk, waaye ab rasul ñëw fi, dafa ñuul. Premier doomu Adama, premier mbindeef mu jur mbindeef yëpp dafa ñuul. Premier prophète bi nga xam ne moo jur prophète yëpp dafa ñuul. Te kooku liñ dul seetlu mooy gars yi dañoo màggal maam Ibrahima ak famille, mais Yàlla dane wa inna min shi'ati Nuuhin la Ibrahim, shi'atu Nuuhin, Ibrahim ca la bokk. Kon du Ibrahima rek moo nekkoon shi'a ci Nuuhin de, waaye min li tabaid la bokk na ci ndongoy Nuuhin ya nga xam ne càllal ak taw it jaar na ci ñoom, Ibrahim bokk na ca. Kon fañ daje risaala yëpp buñ leen boolee fañ daje mooy Nuuhin alayhi salaam.
Mooy awalu mursalin dafa ñuul. Kon kay histoire seere na ne ñoom li ñuy def nii di ko wax, dañ ko wax ci seen bànneexu bopp rek. Waaye nun bu ñu waxee ne ñun amuñu yonent, amuñu ci yonent yi, amuñu ci anbiya yi, ñu ne Adama dafa ñuul, amuñu ci yonent yi te Nooyin dafa ñuul, loolu xel nangu ko. Ñoom ñooy jiima ñuulal, ñooy jiima xeesal Nooyin pour boole ko ci seen mbooloo, waaye Nooyin dafa ñuul. Ñi Yàlla, maanaam yonent bi dafa am ñu mu ne da ngeen dem aljanna, mais am nañu Yàlla wax ne da ngeen dem aljanna. Te bu ñuy lim asharatul mubashirin am nañu ca dul bokk. Xam nga fu mu waxee ne hal ata alal insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkuran inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnahu samian basiran inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafuran inna atadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'iran. Dafa ne innal abrara yashrabuna min kaasin kaana mizajuha kafuran. Abraar yooyu ñuy wax ñan la? Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjiran yuufuuna bin nasri wa yaqaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukuran inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtariran faqaahum llahu sharra dhalika al yawm wa laqaahum nadratan wa sururan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa hariran muttaki'ina fiha ala al araiki la yarawna fiha shamsan wala samhariran wa daniyatan alayhim zilaluha wa dhullilat qutufuha taslilan wa yutaafu alayhim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qadaruha taqdiran wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabilan aynan fiha tusamma salsabilan wa yutaafu alayhim wildanun mukhalladuna wa idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuran wa idha ra'ayta samma ra'ayta na'iman mulkan kabiran aliyahum siyabu sundusin khudrun wastabraqun wa hullu asawir min fiddatin wa saqahum rabbuhum ta'uran wa saqahum rabbuhum sharaban ta'uran inna asa kana lakum jasaan wa kana sa'yukum maskuran. Xoolal loolu lépp lu Yàlla répété foofu ni mu bare, mais li mu répété foofu yëpp Ali la ak Fatimatu ak Hasan ak Ousseynou ak Fidda. Fidda mooy almaratul mutakallimatu bil Quran boobu ngay dégg. Gars yi buñ koy bind duñ nangoo wax turu ndaw si, dañuy wax rek almaratul mutakallimatu bil Quran, te ñoom xam nañ Fidda, xam nañ ne moom la tudd. Fidda moo nekkoon bëkk néegam yaay Fatimatu bintu Muhammadin. Fidda yaay Fatimatu moo ko yar. Ñooñu Yàlla seereel seen aljanna ci biir alquran, Fiddatu ci la bokk. Te bu ñuy lim almubasharuna bil janna duñ ci boole Fidda, te Fidda ci la bokk, Asan ci la bokk, Usiru ci la bokk, Fatimatu ci la bokk, yéen maanaam Ali ci la bokk. Te ñoom da ngeen dem aljanna ci lawul mahfuz la jóge, jaar ci làmmiñ yonent bi, alxuraan la ñu wàccee. Ñii da ngeen dem aljanna, yonent bi moo leen ko wax. Bilaal nag da ko wax ne fekk naa la aljanna, fekk naa la ca biir aljanna yow Bilaal, fekk naa la aljanna ak da ngeen dem aljanna, ñaari maqaama yooyu tolluwuñu. Waaye nag gaa yi xas nañu def seen lotissement ba samp seeni borno, te Yàlla yónniwu leen, te borno yooyu ñu samp kenn mënu koo buddi. Danañ leen ci ànd rek, nañ leen ci ànd rek. Waaye Bilaal moom yonent bi da ko fekk aljanna muy dox ca biir. Omar nag da ko ne am nga fa kër ak soxna, maa ngi ko doon won gannaaw di lamsal sax ndax fàttaliku sa fiir gi. Mu ne ko hii yonent bi moo dinaa la fiire. Waaw, waaye Omar dañ ko waxal kër ak aljanna am de, waaye mu ngi woon àddina. Bilaal nag dañ ko fekk biir aljanna muy dox, waaye nag dafa ñuul, ginnaaw dafa ñuul moom, te ku ñuul doo tekki dara. Ah, ci ñoom ah baax na, amul problème. Amaa nag ay professeur boobu ngay wax ak ka ko jiitu woon mu di docteur Issa Laye, ñoom dañuy woo nit ñi ci samp ay xamb ak i pangol di tuuru ak ay kuur, ndax loolu lañ dañoo di nit ku ñuul. Docteur Issa Laye ba may nekk Guédiawaye Mas na faa ñëw di fa def benn waxtaan ci kër Oustaz Dramé, ndax docteur Issa Laye ak ñoom Oustaz Dramé dañoo bokkoon benn fédération booba, ñooñu mag. Issa Laye nag ma daan dégg muy wax rek ay diine yu njëkk yi dañ ko importé, diine islam du suñu diine, nangam nangam, lu nekk mu di ko wax. Ba Yàlla dogal nag mu ñëw Géejawaay ci jumaa yi ji dendoo nag kër soxna Ami Mbàkke, doomi sëñ Baara Mbàkke la. Soxna Ami yi dëkkoon Géejawaay xam nañu ko, daanañ fa dem daayira. Issa Laye ñëw fa ci kër Oustaz Dramé, ma dem fa. Booba nag dama daan kaalawu noonu. Léegi nag mu ñëw di wax waxam jooju rek, ay diine yooyu dañ ko importé, nangam nangam, dañoo def suñ cosaani maam moo ñu tax a tardé, buñ demul cosaani maam buñ dañuy tardé. Yooyu daal la fa doon wax. Ma jël fa parole, booba sax xamuma moom Imam Demba Diop la ma tegoon, ndax Imam Demba bu ma mosoon a kaalawu damay niroog moom. Naa ma déet Demba, Demba waxuma ko noonu, Demba, Demba waxuma ko noonu. Ma ne ko man tudduma Demba de, tudduma Samba, man Ahmadou Cheikh laa tudd. Waaye diine ji importé amu fi. La ma ko tontoo nag laa lay fàttali, diine ji importé amu fi, diine jàmbur amu fi, diine Yàlla moo am, te Yàlla Yàlla ñëpp. Ñaareel ba itam bu dee ci couleur, diine ngi tàmbalee ci maam Adama, ndax ina diine indal al islam. Risala ngi tàmbalee ci noo in premier rasul ab nit ku ñuul la. Au contraire, kon ñoom ñoo bàyyi seen diine dañ amoon ñëw ci suñu diine maam, ndax ñun suñu maam mooy Noohin, te Noohin nit ku ñuul la woon, te moom la Yàlla njëkk a yónni mu di ab yónent. Bari na ci histoire yoo xam ne duñ ko nangoo wax, ndax duñ ko nangoo wax mooy gëstu nañ ko ba am ci lu leer, waaye boo ko waxee nit ñi dañ ko doon nangoo gëm. Waaye Noohin ci askan yi liggéeyee seen loxo ci la bokk, askan yi liggéeyee seen loxo Noohin ci la bokk, te Yàlla moo ko jàngaloon naka lay liggéeyee ak loxoom. Noohin gor nay garab, yett nay dénk, daaj na bato, kon lawbe la. Noohin defal na bato bi ay wiir yoo xam ne ay der yu wulli ñaw ko moom la, kon wude la. Noohin tëgg na ay pont yoo xam ne moom la doon daaje gaal gi, kon ab tëgg la. Bari na yoo xam ne soo ko toppee da ngay retaan bay bëgg a dee, te loolu lépp ngay gis mu ngi des ci biir nit ñu ñuul ñi ba léegi. Waaye yonent Yàlla Noohin alayhi salaam mooy di yonent bi Yàlla njëkk a yónni ci kaw suuf, mu nekk rasul nabiyun, te moom nit ku ñuul la. Ñaareel ba itam bokk na ci li lay seereloo loolu, même banu Israël nit ñu xonq ñi dañuy wax ku bañ ñooñu rek da ngaa def muaadaatu saamiya, muaadaatu saamiya, jinsu saamiya moo di ñi nga xam ne dañoo xees. Bu fekkoon te ni noo in dafa xeesoon te jur saam, kon bu fekkente ni dañuy bind seen téere yi ñoom ñu weex ñi, duñu wax mu aadaatu saamiya, kon mu aadaatu nuuxiniya la ñuy wax. Waaye couleur bu weex moom ci saam la dale jëm suuf. Moo tax fi mu ne ni américain yi bis bu nekk ne def mu aadaatu saamiya rek am nga problème. Waaye bu doon ni noo in dafa xees comme ñoom, kon duñu wax mu aadaatu saamiya, kon mu aadaatu nuuxiniya la ñuy wax. Waaye noo in dafa ñuuloon, loolu mooy problème bi. Waaye li wérti daal Muntaqa danaa ci def waxtaan incha allah ba mu gën a leer. Waaye daal bu leen découragé ne ñun danoo nekk ci diine jàmbur, déedéet. Ñeneen ñi ñoo ñëw ci suñu diine.
Diine dafa Yàlla mooy lislaam, moom la maam Adama indi woon, moom la maam Noo in indi woon. Maam Noo in lañ njëkk a yónni, te li dale ci maam Adama ba ci maam Noo in nit ku ñuul rekk am. Ci Cham ak Ham ak Yaafus nag fi la affaire yi tàqalikoo yee. Cham dafa xees, jur ay doom ju xees. Noo in dafa ñuuloon. Ham dafa ñuul, jur ay doom comme papaam mu ñuul. Amaa nag dañoo rëbboon kii mu ñuul ak dañoo rëbboon kee mu xees. Loolu moom banu Israël ñoo koy bind ci seen téere yi, waaye dara du ci dëgg. Amaa nag jëmee ci wàllu ñoom maam Serigne Touba, maam Seydi Hadji Malick ak Zunujiya boobu nga gis naar yi di ko jàppe du nit Yàlla yooyu. Maanaam Zunujiya dafa am cosaan. Nee nañu nit ñi ñuul ñi ñoo njëkk di jàpp seen bopp di jaay, déedéet. Daanan mujjoon nañ nag buñ amee xale jàpp jaam jaay ko, waaye njëkkut ci ñoom. Zanzibar googu ci Tanzanie marché la boo xam ne naaree fi doon jënd ay nit ak di jàpp di yóbbu. Matam bii ci Sénégal marché la woon boo xam ne naar yi ñoo fi daan ñëw di jënd ay jaam di ko yóbbu. Nit ñuul yi da dana ay conflit ci diggante tund yi di xeex, di jàppante ay jaam. Bu njëkk sax ku ñu jekk rey lañ daan def, ba yàgg ñuy def ku ñu jekk jàpp la, au lieu ñu di la rey, ñu taaj la di la liggéeyloo, maa ñu jàppale dem jaayi la. Léegi nag naar yi dañ daan ñëw di jënd si ay jaam ba fii ci Sénégal. Maatam mooy lu mat, maatam mooy mëtagut. Dañ daan ñëw fii di leb, di avance, di jóge fii di ko yóbbu Zanzibar. Nga seet coono bi nit ñi daan daj, di ko dalee Matam ba Zanzibar dañ ko doon dox, di yenn fanaan. Leb giñ daan leblente nag, te bu naari lebee duñ fay. Léegi boo dikkatee di waxaale sab jaam ne damay avance, ñu ne la maa tamma lu mat rek, maa tamma lu mat rek laa lay fayako, soo indiwul lu mat du ma la ko jaay. Maa tamma jooju nag mooy Maatam gii ba tey. Maatam gii ci waxaalem jaam la tudde, ñit ñi di ko wax marché maa tamma. Marché maa tamma mooy marché ba nga xam ne kenn du fa leb, ku fa jënd da ngay jënd lu mat. Maatam ma jooja moo continuer ba nekk Maatam gii tey, waaye baatu arab la. Kon même marché njëndam jaam mi amoon ba fii ci Sénégal, naar yi ñoo ko fi indi, ndax seen tur lañ doon wax, seen làkk fi nekkoon Maatam ma. Zanzibar buñ jógaan fii jaam yi foofu dañ koy jaay, mi ngi mel ni rek nga dem Niger jënd fay nag ñoo ko jolaate jaare ko Mali di ko Sénégal di ko jaayaat. Zanzibar googu nag naar yi dëkk côté Asie ñoom itam foofu lañ doon ñëw di fa jënd ay jaam ci marché Zanzibar. Zanzibar nag jaam yi fa doon jóge ay résistant la ñuy doon, dañuy bañ, mënu leen a mokkaloo bañ nekk ab jaam, da nga leen tere waaye dañuy rente ak yow. Léegi nag ñi wax ne Zanji bu ko kenn jënd, Zanji bu ko kenn jënd. Zanji mooy jaam ba ñu jëndee Zanzibar, mooy Zanji. Même bu fekkoon te ni dafa xes pecc itam kenn jënd ko Zanzibar mu di jaam, Zanji lañ koy tuddee, fa lañ koy adressé. Buñ dikkee nag di jënd jaam bi di xool, dañuy wax naan bii Zanji la wala du Zanji. Boo ne Zanji maanaam mu ngi mel rek ñu ne asawaat. Xam nga asawaat aw tudd la ca Niger, xar ya fa jóge ñoo tudd asawaat. Waaye jaam yi doon jóge Zanzibar lañ doon wax Zanji. Yoo Zanji kay du ma ko jënd, Zanji ñoo dëgër bopp, da nga leen di rey rek waaye duñu la amal njëriñ, bëgguñu ko leen ilif. Moo indi baatu Zanji, waaye Zanji tekkiwul nit ku ñuul, waaye Zanji mi ngi tekki jaam buñ jëndee Zanzibar moo tudd Zanji.